Le savoir avant de parler et d'agir. Les savants de l'islam ont aussi accordé une importance capitale à la quête du savoir, car elle a des mérites dont ils seront l'objet de notre présent sermon. أيها المسلمون، إن العلم يسمح العبد أن يعبد الله على بصيرة. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين. Youssouf, verset 108. Chers fidèles, le savoir permet au serviteur d'adorer son Seigneur en toute évidence. Allah dit: voici ma voie, j'appelle les gens à la religion de Dieu, moi et ceux qui me suivent, nous basant sur une connaissance évidente. Gloire à Allah et je ne suis point du nombre des polythéistes. Youssouf, verset 108. Talabul ilmi ibada, la quête du savoir est un acte d'adoration. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. Muslim a raconté un hadith d'après Abu Huraira, qu'Allah l'agrée, le prophète alayhi salatu wassalam a dit: celui qui entreprend un chemin seulement dans le but de rechercher du savoir, Allah lui facilitera la route qui lui mènera vers le paradis, rapporté par Muslim. بالعلم يرتفع الإنسان على أعلى الدرجات. Le savoir permet également à l'homme d'accéder au plus haut degré. Le Coran dit: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah élèvera en degré ceux d'entre vous qui ont cru et ceux qui auront reçu le savoir. Mujadala, verset 11. العلم يرفع العبد المملوك حتى يجلسه مجالس الملوك. Le savoir permet aussi aux serviteurs de se hisser au rang des rois, même s'ils ne l'étaient pas. Nafi' ibn al-Harith, rahmatullahi alayhi, a rendu visite à Omar dans une ville appelée Asfan. En ce moment, il était le gouverneur de la Mecque. À son arrivée, Omar lui a demandé à qui gérer son intérim. Un homme appelé Abzi lui a répondu Nafi'. Qui est ce dernier? Lui demanda encore Omar. C'est un homme qui a mémorisé le noble Coran et qui a connu la science de l'héritage. Et Omar de dire: Inna nabiyakum sallallahu alayhi wa sallam qal, inna Allaha yarfa'u bihadha al-ilma aw bihadha al-ilmi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Rawahu Muslim. J'ai entendu le messager de Dieu dire: certes, Allah élèvera à travers ce noble livre certains et rabaissera d'autres, rapporté par Muslim. De même, d'après Ibrahim al-Harbi, Muhammad ibn Abdurrahman al-Aqwasi avait une malformation sur ses épaules. Et sa mère lui a dit: oh mon fils, tu ne seras jamais dans une assemblée sans que tu sois moqué ou bien humilié. Je te conseille de chercher du savoir, il te donnera la grandeur. Et il fut nommé juge à la Mecque pendant 20 ans. Un jour, Abdullah ibn Mubarak, rahmatullahi alayhi, s'est entré à la ville de Khurasan. Des milliers de personnes se sont sorties pour son accueil. Lorsque la femme du prince Haroun Rachid a témoigné cela, elle voudrait savoir la cause. On lui a fait savoir que c'était le savant de Khurasan qu'il attendait. Voilà la vraie royauté, mais pas celle de Haroun, disait-elle. Quand Imam al-Bukhari venait à la ville de Naïsabour, Muslim a témoigné ceci: je n'ai vu aucun roi ou savant accueilli par la population de Naïsabour un accueil plus chaleureux que celui de Muhammad ibn Ismaïl.
À travers trois ou bien deux à trois étapes différentes, la population lui a accueilli. C'est ainsi que le poète disait: Mal fakhru illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fafuz bil ilmi ta'ish hayatan abada alhaasun mawta wa ahlul ilmi ahyaa'u. La gloire n'appartient qu'aux savants, car ils sont guidés et appellent vers le bien. La grandeur de la personne se détermine par ses bienfaits. Les vrais ennemis et ignorants sont ceux qui sont contre les savants. Profite du savoir, tu vivras éternellement, parce que les ignorants mouriront et les savants continueront à vivre. Chers fidèles, tant que la vie existe, les savants resteront toujours vivants. Al-ulama baqun ma baqiya ad-dahr. Bil ilmi yasilu al-abdu ila maqami al-khashya min Allah subhanahu. Qala ta'ala: innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Le savoir permet également de récolter la crainte révérentielle. Allah dit: parmi ses serviteurs, seuls les savants craignent Allah. Fatir, verset 28. Qala Masruq: kafa bil mar'i ilman an yakhshiya Allah. Selon Masruq, il te suffit de tout savoir si tu as la crainte en Allah. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu: laysa al-ilmu bi kathrati riwaya walakin al-ilma al-khashya. Ibn Mas'ud disait: la vraie science, le vrai savoir, ce n'est pas d'emmagasiner beaucoup de versions de hadith, mais il consiste d'avoir la crainte. Chers musulmans, voilà quelques mérites de la quête du savoir dont nous voudrions partager avec vous aujourd'hui. La suite vous sera présentée dans nos sermons à venir bi iznillah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni mooy jox xam-xam ku ko neex, di ko ñaan moom suñu borom mu dotti ay waamey xéewalam ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moo wax ne ci ay xadis yu wér ne koo xam ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala da koo nammal yiw, daf koy def mu jàng diineem, xam ko, mu daal di ci am compréhension bu leer. Mbokk jullit ñi, yëg leen ne doomu aadama munul dund dund gu jag, dund gu baax, dund gu teey te àndul ak xam-xam. Nit ki nga xam ni dafa bëgg a wax wala mu bëgg a jëf, te li muy wax wala muy jëf tegu ko ci xam-xam, kooku ay njuumte kese lay def. Loolu moo tax kenn ci borom xam-xam yu mag yooyu di al imaamul Buxaari rahmatullahi alayhi, ci téere bu màgg boobu nga xam ni moo gën a wér ci téere xam-xam yi gannaaw téere Yàlla, mu daa di ubbi benn bunt ci saxiix, daa di wax ne bunta gi nii boo xam ni chapitre ba mooy xam-xam lu jiitu wax ak jëf. Loolu moo tax mbokk jullit ñi, lenn ci ay ngëneel yoo xam ni xam-xam yeyoo na ko ak i boroomi xam-xam, insha allahu taala moo war a nekk suñu taxawaayu tey. Mbokk jullit ñi, yëg leen ne xam-xam day tax jaam bi nga xam ni daf koo am mu jaamu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci gisin bu leer, teg ko tamit fu leer. Yàlla suñu borom dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne sama waxal jaami ne leen yoon wi nga xam ni moom la ma suñu borom tracé loo mi ngi nii, damay woote jëmale ci Yàlla, waaye ma daal di koy teg ci xam-xam bu leer.
Man ak képp koo xam ni ñëw nga daal di gëm la nga xam ni ci laa ne woon, te man bokkuma ci ñi nga xam ni dañuy bokkaale suñu borom tabaraka wa taala. Mbokk julit ñi, sàkku xam-xam jaamu Yàlla bu mag a mag la. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ci yéen dafa sóobu ci yoon woo xam ni daf ciy sàkkoo xam-xam, nee na Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina ko yombalal yoon woowu nga xam ni dina moom la sóobu, dana ko ca yombalal yoon wa nga xam ni moom lay tàbbee aljanna. Xadis boobu imaamul Muslim nettali na ko. Mbokk julit ñi, xam-xam day yëkkati doomu aadama ba ci daraja yi gën a kawe. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na ni Yàlla day dina yëkkati ay daraja. Al imam Ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi dafa wax ne fii darajaat Yàlla tabaraka wa taala dafa utiliser baat boo xam ni c'est indéfini. Mu ne kon daraja yooyu jàppal ni ci ba ca gën a tuuti ba ba ca gën a rëy, yow mi nga xam ne da ngaa gëm Yàlla di nga ko am. Waaye Yàlla tabaraka wa taala seppiwaat ñi nga xam ni dañ leen a baaxee xam-xam, dañoo am lenn ci xam-xam. Yàlla suñu borom ne dinañ leen yëkkati ci ay daraja yoo xam ni moom mooy yi gën a kawe. Beneen bi mbokk jullit ñi mooy xam-xam day yëkkati ab jaam bu suufee, bu doyadi, boo xam ni moomut boppam, ba teg ko ci palaasu ñi nga xam ne ay buur lañu yoo xam ni ñoom ñoo jiite àdduna ak li ci biir. Loolu bokk na ci li koy firndeel. Waa ji di Naafi nee na damaa dem seeti Omar ibnul Xattaab. Jamono jooju moom moo nekkoon gouverneur u Màkka. Nee na bi ma ko seetee, Omar ne ma waaw, kan nga bàyyee nguur gi? Mu ne ko bàyyee naa ko ak benn waay bu ñu tuddee al Abzi. Omar ibnul Xattaab xamul waa jooju, xamul kooku mooy kan. Mu ne ko waaw, kooku mooy kan? Mu ne ko kooku day jëmm la joo xam ni dafa mokkal téere Yàlla bi benn, ñaareel bi dafa maîtriser itam xam-xamu miraas, nga xam ni bokk na ci xam-xam yi gën a jafe. Omar ibnul Xattaab bi ko Naafi waxee wax jooju, mu daal ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina yëkkatee xam-xam ay nit, waaye tamit dina ci wàccee itam ay nit. Mooy ñi nga xam ni dañ koy sàkku, Yàlla suñu borom dina leen yëkkati, waaye ñi nga xam ni dañ koo won gannaaw, ñooñu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina leen suufeel. Mbokk jurit ñi, ba léegi bokk na ci yi wane màggaayu xam-xam ak di ko sàkku. Ibrahim Alxarbi nee na waa ji ñuy tuddee Abdurahman ibnul Aqwasi nee na dafa amoon benn bopp bi dafa amoon, wala diggante mbagg yi, bopp bi dafa amoon benn malformation bu nekk ci yaramam. Nee na yaayam bi mu gisee melokaanu doomam boobu, mu daan ne ko yow day maa ngi lay xamal ne mbooloo moo dem nit ñi danañ la saboote ndax sa melokaan, dinañ la reetaan ndax sa melokaan, waaye maa ngi lay dénk na nga sàkku xam-xam, boo bokk ci borom xam-xam yi. Loolu day boo ko defee Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina la yëkkati. Nee nañu waajooju mu jige fa bokk ci borom xam-xam yi mag a mag ya, ba mu jëdoon sax benn attekat ci biir Màkka lu tolloog 20 ans. Naka noonu tamit Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi alayhi bis dafa dem ci dëkkam boobu ñuy tuddee Xuraasaan. Fekk na màng na lu bari ci xam-xam bay dugg ci biir dëkk ba. Nee na bi mu duggee ci biir dëkk bi, waa dëkk ba yépp génn di ko teeru. Soxnaay buur ba di soxnaay Haaruna Rashid nee na daal di génn seen mbooloo mi, nga xam ni kenn fayu leen benn xaalis pour ñu ñëw teew, kenn joxu leen dara, waaye dañ faa ñëw ngir wut ci moom xam-xam, ndax boroom xam-xam bu mag la woon. Nee na mbooloo mi, soxna si bi mu gisee mbooloo moomu daan ne ñii day lan la ñuy xaar? Ñi daan ne ko ah, ñii day dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Abdullah ibn Mubarak, kooku moom moo war a ñëw, moom la ñuy xaar di ko di toog di ko accueillir nii. Mu daan ne leen maa ngi leen di waatal ci Yàlla ni dëggi-dëggi nguur mooy nga am xam-xam, waaye nguur day nekkul li Haaruna Rashid nekkee, mooy borom këram.
Mu ne dëgg-dëgg nguur boo ko bëggee am, mu ne na nga wut, na nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi. Waaye nguur tekkiwul li nga xam ne moom mooy jiite li nga xam ne moom mooy àdduna. Naka noonu tamit imaamul Buxaari, Muslim nettali na bi mu jàng jee ba ñëw ba war a duggaat Naysaabuur, nee na waa dëkk ba yépp dañoo génn di ko teeru. Nee na musumaa gis borom xam-xam bu dëkk ci dëkk bi ak buur boo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi ñu koy teeroo nu raw ni ñu teere woon al imaamul Buxaari rahmatullahi alayhi. Ndax nee na teeru nañ ko ci ñetti place yoo xam ne mbooloo ma fa nekk ay junni junni nit ñoom ñoo ko teeru. Loolu moo tax waykat wa ni mbégte dëgg, puukare dëgg newul lu dul ci ñi nga xam ñoom ñooy ñooñu xam-xam, ndax ñoom dañoo tegu ci njub, dañuy leeral tamit nit ñi njub. Nee na nit ki day boo bëggee xam dëgg-dëgg mooy kan, xoolal li nga xam ne mooy ay jëfam yu baax. Waaye nee na ñi nga xam ni day ñoom ñoo ñàkk xam-xam, ñoo ñooy noonu boroomi xam-xam yi. Mu ne yow mi nga xam ni dangaa bëgg dund gu teey, nee na maa ngi lay dénk nga bokk ci sàkkatu xam-xam yi, ndax ñi nga xam ne day dañoo dummooyu xam-xam, ñoo ñooy ñi faatu, waaye ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, ñooñu day dañuy dund ba faw. Te loolu boo xoolee, li ma wax léegi bokk na ci firnde yi. Xam ngeen ni Buxaari ba mu deewee ba léegi ëpp na ay siècle siècle, Muslim tamit noonu, imam Ahmad noonu, Abu Hanifa noonu, imam Malik noonu, waaye ba léegi seeni tur ñu ngi koy tudd. Lu tax? Mooy xam-xam bi leen suñu borom tabaraka wa taala dénkoon. Loolu moo tax ñuy wax ne borom xam-xam yi dañuy des ci jamono, feeg jamono ngi des, feeg jamono ngi am, feeg dund ngi am, borom xam-xam yi ñoom dañ fiy des. Naka noonu tamit mbokk jurit ñi, xam-xam moo yëkkati nit ki ba yëbbee ko mu daal di bokk ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na moom Yàlla ñi ko ragal dëgg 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 mooy ñi nga xam ne ñooy ñi ko xam. Léeg-léeg di nga dégg kuy wax ne nit kii day jàng na, waaye bu jëfee ñi ne cam. Jàng ak xam-xam ñaar yooyu ñaar yu wuute la, bokkul. Nit ki mën na jàng lu bëre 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 bëri, mais amul dégg-déggin ci li mu jàng. Nit ki nga xam ne am na dégg-déggin ci li mu jàng, loolu dafa war a am lu mu jur, dafa war a am conséquence bu mu def ci moom. Mooy jàng gi mu jàng daf ko war a jural li muy jàng. Bu fekkente ni ay ndigal lay joxe, mu tënku ci ndigal yooyu. Bu fekkente ni ay tere lay joxe itam, mu bàyyi li nga xam ne mooy tere yooyu. Loolu la jàng di jëriñ ci nit. Waaye ki nga xam ni dafa jàng te li mu jàng amalu ko njëriñ, kooku Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf koo comparé ak mbaam moo xam ne dafa sëfi téere képp. Mbaam mi sëfi téere, kooku loolu mu sëf amalu ko njëriñ. Lu tax? Mooy jariñoowul téere yooyu mu sëf. Kon xam-xam li mu war a jur ci nit mooy ragal Yàlla. Loolu moo tax Yàlla suñu borom ne ñi ko xam dëgg-dëgg, Yàlla ku ko xam faaw nga ragal ko. Nee na ñi ko xam moom mooy ñi ko ragal. Na ko noonu tamit Masruq nee na bokk na doon na day sëkk ci nit ki mu ñu ne kii kat am na xam-xam, mooy mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, mooy mu bokk ci ñi nga xam ni ndigalu Yàlla bu ñëwee da ciy taxaw kem kattanam, tere Yàlla bu ñëwee mu daal di koy daw, daal di koy sori. Na ko noonu tamit Abdullah ibn Mas'ud daraan wax ne xam-xam day tekkiwut ne mooy nga jàng lu bari ci ay version wu xadis, xadis bu ñu la tuddal rek nga xam ko, déedéet. Waaye nee na xam-xam dëgg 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 mooy loo xam ne day jural nit ki ragal Yàlla, mooy daf koy pousser ci mu def ay ndigalu Yàlla, bàyyi ay tereem. Nit ki même bu fekkente ni dafa xamoon benn xadis mu daal di koy jëfee, bu dee xadis buy digle la, wala mu xam beneen xadis boo xam ne dafay tere, mu daal di bàyyi la xadis bay tere, kooku dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo xam seen borom tabaraka wa taala. Kon lii lenn la ci ay ngëneel yoo xam ni borom xam-xam yi tudd nañ ko ci li nga xam ne moom mooy xam-xam ak ñi nga xam ni dañoo nekk di ko sàkku. Incha allahu taala des na ñëwaat ci yeneen jotaay yoo xam ni dinañu wax mbir yi nga xam ne day tax nit ki buy sàkku xam-xam am na ay mbir yu ko koy mën a tere nga xam ne du am xam-xam boobu. Incha allahu taala des na ci ñëw ak borom xam-xam yi nan lañ leen war a considérer, ban wegaay lañ leen war a jox. Bu ñu suñu borom tabaraka wa taala defalaatee tawfiq dinañ ñëw ci point yooyu. Ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu war ñu dëgg ba ñu xàmmee dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, mu war ñu caaxaan ba ñu xàmmee ko, Yàlla wërsëgal ñu daal di koy moytandiku. Allahumma habib ilayna al imana wa zayyinu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم.